وزائدا كل مما نفوز به من جود مولى الكريم النافع سيدي.
Centre est situé sur l'avenue Washington, 4718 West Washington Boulevard, Los Angeles, California. Ce centre qui est magnifique a été choisi cette année pour abriter cette journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Comme vous pouvez l'apprécier, chaque année, nous prions Dieu de nous donner la force, les moyens d'organiser cet événement dans des lieux comme celui-ci. Thank you. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi daje fii tey jii nii ci ndigalu sëñ Cheikh Saliou Mbacké, ci teewaayu sëñ Mamor Mbacké bu sëñ Mourtada Mbacké, di feddali bés bu màgg bi ñu fiy faral di organiser, mu di bésu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, boo xam ni sëñ Mourtada Mbacké moo ko initié woon. Ñu commencé ko ci dëkk yi, muy di law, di law, di law, ba ñu commencé ko def fii ci Los Angeles. Ñoo ngi ciy sant Yàlla, di ci gërëm mbooleemi taalibe yoo xam ni ñoo ngi ñu jàppale ak mbooleemi kilifa yoo xam ni ñoo ngi ñuy tetteel ba bés bii mën a am. Ñu dellu di sant sëñ Touba, di sant sëñ Saliou Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér, di sant sëñ Mamor Mbacké mi fi taxawal sëñ bi, di sant mbooleemi taalibe yi, di sant tamit mbooleemi taalibe américain yeeg yeneen xeet yi fi daje di ñu jàppale ci bés bi le. Bés bile bi nag ñoo ngi koy amal tey jii nii di 23 juillet l'an 2006, di ko def sous la présidence de sëñ Mamor Mbacké bu sëñ Mourtada Mbacké. Dinañ fi am ay gan yoo xam ni ñoo nar a yore waxtaan bi. Ñu tudd ci ku demee ne ko docteur Dieng bu université Cheikh Anta Diop ak professeur Khadim Lo bu université Al Azhar bu Caire. Kon nag gaa ñi, ñoo ngi ñaan bés bi yàlla na ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, terminé ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp lu ñu fi ñaan, yàlla na ko Yàlla nangu, ñu bokk ak mbooleemi taalibe àdduna bi, boole ak mbokk, bokk ak mbooleem jullit. Ñoo ngi leen di gërëm seen teewaay ak seen taxawaay. Yal na yàgg Yàlla mottali suñu yéene ci bés bi la. Jërëjëf. Ki suñu mbokku Baye Fall yaa ngi waay, ñoo ngi leen di sant bu baax. Seen taxawaay rafet na, na ngi ñu jàppale ci liggéey bi. Ñoo ngi leen ciy sant bu baax. Ñoo ngi Amérique, waaye lañ daan def Sénégal ba tey ñoo ngi koy def. Ñoo ngi leen di ziar bu baax ci bés bi.
Xanaa di sant rek, ndax nekk Amérique comme ni nga ko waxee, ba pare di mën di teew ci yëngu yu mel nii daal. Di ci wax sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall daal, ñun ñu taxaw Cheikh Ibrahima Fall di ci sant daal la ñu mën di wax. Ñun Baye Fall ñoo ngi ci dool di sant daal.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf seen taxawaay it.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñoo ngi waaj a jox kàddu gi grand Omar Sall, di président organisation des Sénégalais de Los Angeles, di aussi secrétaire généralu daayira Mouride bi nekk fii. Ñu doon ko jox kàddu gi parce que am na lu am importance loo xam ni dox na suñu diggante ñun Mouride yi ak taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yi ak City of Los Angeles. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di nuyu mbokki Sénégal, di nuyu mbokki Californie, plus particulièrement mbiru mbokki Los Angeles, di nuru taalibe yi nga xamante ni ñi ngi dëkk bi, di sant Cheikh Ahmadou Bamba. Li nga xamante ni nag mooy bisu tey bii mooy deuxième anniversaire bi nga xamante ni moom la ñu organisé Cheikh Ahmadou Bamba Day, maanaam bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Los Angeles. Biñ koy jagleel bis bi nag, dañ cee liggéey, wax ci, dox ci. Biñ ci doxee, wax ci, city council, maanaam ni nga tuddee mairie bi, bokk ko ay député yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci dëkk bi, ñu ci wax John Perry, ki nga xamante ni jigéen la boo xamante ni ku takku la te liggéey ci dëkk bi, Ak Bernard Park ak Alex Padilla mi nga xamante ni mooy city council bi nga xamante ni mooy daanaka mooy chef city council bi ñuy wax mooy maire bi. Ah, ñoom ñoo taxaw waxtaan ci journée Cheikh Ahmadou Bamba. Bi ñu waxtaanee seen première réunion, ñu ngi ko defoon le 4 juin 2003, maanaam le 4 juin foofu lañ defee seen réunion ba taxawal journée boo xamante ni ñi ñu ko jagleel le 27, le 23 juillet 2003, maanaam at mu nekk le 23 juillet moom lañ amee journée Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoom na seen réunion bi ñu koy def mooy 4 juin, ñu jagleel ñu journée bi le 27, le 20, le 23 juillet. Donc loolu mooy réunion bi nga xamante ni moo amoon City Council ba ñu joxal Cheikh Ahmadou Bamba Day fii ci biir Los Angeles. Waaw, ñi ngi sant nag ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ci taxawoon ak ñi ci bokk ak ñi nga xamante ni liggéey nañ ci ba journée bi am. Waaw, lii nag moo xam ne mooy city kii bi.
Lii ñuy wane nii moom mooy liñ ko maanaam di wax résolution la boo xam ni City of Los Angeles, mairie bu Los Angeles du état wu California fii ci États-Unis, moom moo ko bind, wane daal ni bés bi ñuy wax 23 juillet dekk na bés boo xam ni jagal nañ ko Cheikh Ahmadou Bamba. Donc comme daaw ak nañ ko defee ren, ñoo ngi ñaan Yàlla mu may ñu kàttan ba nga xam ni bés bi, bés bu dellu siwaatee rek ci at mi, ñu koy célébrer, di feddali liggéeyu Cheikh bi.